Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp juróom-ñetti fan ci weeru octobre ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer jot dees cee tere ak watandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jubal. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga gindi ma te jubal ma. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram ak i doomam ak mbooleem nit ñépp. Xadis bi dëppoo nañ ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu axadukum xatta akuna axaba ilayhi min walidi wa waladi wannaasi ajmain. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, juróomi waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar. Tisbaar 13h21, benn waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Tàkkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Timis 18h53, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili ak ñett. Gee 20h04, juróom-ñetti waxtu yu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h49. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.